Réeroo du mënta ñàkk, réeroo day amaat. Non, xam nga la ma tuddee réeroo, maanaam dara mën na xew, ku ci nekk am sa xalaatu bopp, mais mën nañoo tëju seen biir nekk bay boo ñu werante ci werante ba kenn yey moroomam, ñu génn def loolu.
Waaw waaw, c'est important,
Bu ko defee du egsi ci pénc mi, ku ci ne di waxee na sa dënn demee, parce que dafa am nu ñuy egsee.
c'est important. Waay.
Xam nga da ngay xal, ñoom nañ xalaat ki nga xam ne daa ñàkk doomam pour yéen ngeen egsi. Su toogee ni sama doom de li mu deewoon fii la mujjee, loo koy wax?
Waaw.
Kon loolu nañ koy bàyyi xel. Te nag ñun ñu jéppi duñ jéppante,
Waaw,
surtout nag mu bare bari ñu frenkulaa ñoo xam seen yitte yëpp mooy ñaar ñi nañ tàggoo. Loolu rek jar na ku ci nekk am loo bàyyi, parce que nag concession mënul ñàkk ci ànd, parce que soxna si nga bàyyi kër ga léeg-léeg foog nga am yoo bàyyi, sinon dëkk bi du neex.
du neex, dëgg la de.
Rawatina nag koo xam ne li ngeen séddoo da ngeen a téye loo xam ñëpp ko bokk.
Dëgg la de.
Réew te surtout ñu toll ci période boo xam ne affaire dafa metti, lu baree bari dëgër. Ba pare nag li ñu annoncé 2026 juboo rek kay tax ñu mën ko def de, parce que nag président Diomaye doon na neex lool muy inauguré yenn yi dem ñu tàcc ko, man damay bëgg loolu.
Dëgg la.
Yaa may dégg est-ce que?
Waaw.
Parce que dafa am jëmm juñ koy xoolee. Xam nga Oustaz Mbacké, damay dégg kii di ko nettali Serigne Babacar Sy Abdou, waaw, Jol Fouta. Mu ne dañoo ànd, mu ànd ak Serigne Mbaye Sy Mansour, ñuy dugg ci benn conférence, nit ñi di nuyoo di sukk naan ko si Malick si Malick. Nee na sëñ Mbaye Sy ne ko, sëñ Mbaye Sy Mansour ne ko dégg nga si Malick la ñuy wax, kon maag yow duñ ci dara. Dégg nga, maanaam comme ñoom nañ xam ni dénkaane la bu tegu seeni loxo, te nag ils ont été demandeurs, ñoom ñoo wër ci réew mi ni jox leen ñu.
Dëgg la.
Nit nag bu dee yaa war liggéey ñëw ci li ni ko mën naa liggéey bi wax wax ba mu jox la ko, bu dee gor nga liggéey rek moo la war.
Liggéey rekk la war.
Te nag booy liggéey am na loo xam waroo koo tal, am na loo xam ne détail la.
Jërëjëf Xaadim.
Man li ma jàpp am na loo xam ne détail la.
Dëgg la.
Bi ci des it nañ xam ne am na loo xam bañ koy séq am na ñu ko fekkeewul, kon ñi dabu waruñoo jaxase xelu kenn ci ñoom ñaar.
Dëgg la. C'est important.
Surtout nag bu dee koo xam ni foog ñu nag wax ñi nag du neex, mais da koo jarul. Beneen message bi muy tëjee, ñaar ñi ñoo ko moom. Aïda Mbodj kenn werantewul fu mu féete Ousmane Sonko, prouvé na ko, prouvé waat ko, ba muy metti dafa taxaw ci wetam. Kon na fexe ba buy jeex rek na rafet, maanaam bu mu nangu kenn di ko dugal ci benn werante bi. Léeg-léeg di nga ànd ak nit mu féete la fa wàllu kilifte, léeg-léeg da nga koy mettre à l'aise ci yenn yi, maanaam dina toll foo xam ne boo bàyyee sax da nga koy mettre à l'aise. Bi ci desit mooy Mimi, gis nga légitimité dafa baax ci politique. Buñ la dénkee dara, benn yow mi ko dénk yaa ko siiwal, ñaareel bi ñañ la dénk nga leen génn leen maa ngi beru ji fee démb kenn topp la, nga war a xam ne ñii ñu ma dénk da àndaluñ ànduñoo ak man, kaay jiite ñu mooy dëgg, mais tey ma jiite leen du dëgg. Même bu la ko président tabbee demal ba ci moom ne ko ah li nga ma dénk kat ñi nga ma dénk ànduñu ceeg man, Tekk sa ndombo tànk te kon nekk sa haut représentant xaw ma lan, du la wàññi dara.
D'accord. Waaw, haut représentante.
Te nag boo xasee ba dégg premier ministre, dëgg Yàlla gàcce ngaa laa ma nag. Réew mii bi fi Aïda Mbodj dégg madame le ministre boobu bariwul woon de, da nga naa gis gouvernement wu lëmb ay ñetti jigéen wala ñeent ñoo ci daan ne. Cheminé ak Abdoulaye Wade, cheminé ak Abdou Diouf ba egsi fii. Te nag ñoom ñaar ñëpp li jàll ëpp li des.
Sant Yàlla.
Ñoom ñaar li jàll ci seen carrière moo ëpp li des.
Dégg nañ la. Moo ëpp li des. Waaw, dëgg la.
Diomaye ak Ousmane nag li des moo ëpp li jàll.
Lu jàll, jërëjëf.
Te ku mel noonu xaw na fa war a yem ak moom, gunge yegg baaxu ca.
Jërëjëf. Waaw.
Parce que dama ci am lu ma ci bëggoon yokk rek.
Waaw.
Pour tàgg bala may kii.
Da ngay yokkaat.
Waaw, damay benn kii bu ndaw rek.
Saxaar daa bëgg a jëppi.
Pour waaw, dafa kii dafa mat, xam nga, pour rek ñu bàyyi xel.
Waaw.
Développer ce qu'on appelle l'écoute active. Di déglu nit ñi pour bañ leen a tontu.
Dégg
Xam nga da ngay nit dina wax, yow déglu wala muy wax sax nga yàkkamti koo tontu.
nga yaa xam te koo tontu, waaw.
Mais ñuy déglu avec l'intention de comprendre li nit ki bëgg a wax.
Loolu ñun la.
Fi moo ci jublu mooy am yaatu dënn daal, ba pare di muñalante. Cheikh Mahi Cissé dama ko dégg mu ni bu la wóoree ni la li la naqari ci nit ñi lu ko ëpp mu ci yow, mu ngi ci yow te ñu ngi la koy muñal, bu boobaa di nga muñ, nga mën a muñal ñeneen ñi.
Mu ngi leen di naan waaw. Tigi tigi, c'est important.
War nañ ci bàyyi xel.
En tout cas merci beaucoup.
Ok, maa ngi sant nag sëñ bi bu baax nag
Waaw waaw,
Waaw.
ci jataay bi ñu may tey, ci li ñu ibbil tey.
ci jotaay bi. Exact.
Waaw.
Waaw, ak cheikh bi, son excellence vraiment.
Waaw, Pape Mada, waaye excellence.
Ñeneen ñi moom c'est nous dans nous comme on dit.
Macha Allah, waaw.
Man damay sant Pape Mada rek moom itam vraiment ci bokk ak moom plateau ni mu ko waxee,
Waaw, ndeysaan. Bien sûr.
Fàttewuma ko woon.
Ndeysaan.
Waaye moom ci moom la doon gën a placé ci mu fàttaliku ko.
Ndeysaan.
Waaye baax moo tax mu mën a fàttaliku loolu fi jaaroon.
Dëgg la.
Moom itam exemple la ci nit kuy xeex te réewam tax.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ne am na lu fi jaar, am na lu fi jaar. Waaye bi mu toogee wax na ba jóge fi, kenn déggul lu mu wax loo xamante ne da koo wax ngir boppam. Wala mu def benn analyse boo xamante ne nii day dara lu mu téye ci xolam da cee feeñ. Lu dul bëgg réew mi ak bëgg ñaar ñi ànd.
C'est vrai.
Moo tax moom dama koy masawu.
Ndeysaan.
Bu ma koy masawu na dama ciy jaare masawu waale mboolem kilifa yi ne ci biir Pastef yépp. Parce que fan yi yëpp ñu ci bari ci ñoom nekkuñu à l'aise. Moo xam ministre la, moo xam député la, kilifa yu baree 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 bari nekkuñu à l'aise, ndax doo xam nooy def. Léeg-léeg doo xam looy wax. Parce que wax joo wax mën naa mel ne da ngaa jël position ci barab. Te diggante la boo xamante ne nii ñaar ñëpp kenn kon dafa am lu mu toll ci yow ak fi Ousmane Sonko toll ci ñoom.
Dëgg la.
Pam Mada wax na ko léegi, xale yi dañoo mën a manifester rek ñoom làmmiñu daaru di wax yenn yi. Waaye ñoom ñii bu ñu wéetee ci seen biir, nga yëg ne seen taxawaay leneen la. Man ki ma ci nekkal muy sama kilifa di El Hadj Malick, ñun ñu ko gën a jege ci ñaari fan yi sax doo sawar pour jëflanteeg moom ci wàllu liggéey, ndax da ngay yëg ne nekkut, da ngay yëg ne ci jamono yi ca gannaaw la gënoon a firi, la gën a nekk, ndax li xew te moom position bi mu ci taxawee doon position bu sensible, mooy taxaw ci diggante bi war a rafetal jëm ci ñaar ñëpp.
Ouais.
Moo tax ci bëccëg bi ma ci waxtaan ak moom sax, benn baat rek la ma wax, ne ma lu ngeen ci man di wax rek na ngeen di wax ngir xam ne ñoom ñaar dañoo war a ànd, ngir xam ne itam dafa war a rafet. Mu tegal ma ci ne li ma ci neex it mooy ak lu man di xew ñoom ñaar duñu am problème ci seen biir, xëy na ñu am problème ci gisin, waaye ak lu man di xew boobaak léegi itam réew mi li war a dox mi ngi dox, ñi war a liggéey mi ngi liggéey, kon day tegtal ne dara taxawul.
Ouais.
Rek waaye ñun ñëpp nañ leen dimbali ci loolu, ndax ñoom it ñu gën a nekk à l'aise, bañ a ne ci kanam kilifa jël yenn position yi mën naa tax moom itam position jafe ci moom te loolu gënut. Loolu laa ci bëggoon a yokkaat.
Macha Allah.
Malick Ndiaye, naa la jox benn secret.
Waaw.
Comme Ndiaye la sant, booy waxtaan baal mu añ ba pare rek.
D'accord.
Soo añee pare waxtaan.
Mais moom heure bi muy añ day fekk mu wàcc.
Dina la dégg.
Waaw.
Pape Moussa, sànq bi may kii.
Waaw.
Dama fàtte remercier ñi nekk ci plateau bi.
Ouais.
Xam-xam laa fi jëlee.
Waaw, ndeysaan.
Ñun dañu am chance tamit di leen déglu.
Ndeysaan.
Àjjuma bu nekk. Bu ñu toogee suñu njaboot wër ñu.
Ndeysaan.
Nga mën a déglu ay kilifa, toog sa njaboot.
Dëgg la.
Day fekk li ñu wax am na solo, day fekk li ñu wax jub na. Donc di leen remercier. Di ñaan Yàlla mu gën a ñawal seen xam-xam.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi waay.
Incha Allah di leen exprimer aussi la joie que j'ai eue toog ak yéen fii nii.
Ndeysaan.
Am leen nag su ma sañoon damay toog rek di déglu.
Ndeysaan, même ñun de, ñun tam de.
Di leen remercier yow.
Ndeysaan, ah oui, yow.
Am naa sa tey yóbbu ma.
ci kër gi Waaw, ah waa Alxuda, baal ma joxe numéro bi rek. Ala jël leen numéro, xam naa ne sama waay sànq ba léegi yaa may message, bàyyi ma yónnee la numéro.
Waaw, defal loolu.
Ah.
Defal loolu yow joo far.
Alxuda.
Jox ma ko.
Depuis vendredi ba léegi Ah moom moo ñuy solal.
Jox ma ko.
Donc mën ngeen ko contacter 77 198 95 03, su ko defee incha Allah Ngeen am ci Am yeneen 77 198 95 03.
Waxaat ko. Waxaat ko. Waxaatal numéro bi.
Su ko defee ngeen woo ko, jot ko moom Alxuda Modou Thiam, ñu koy gërëm di ko sant bu baax. Mais merci beaucoup excellence, ñun moom réel plaisir la ñu am di ànd ak yow ci jotaay bi. Moom suñu soppee la bu baax, macha Allah, Pape Mada Ndour, diplomate.